Gànjool sa kër maam Doro Gueye. Di nit ku Yàlla baaxal, nit ku gëm Yàlla, nit ku rafet xol, nit ku dul siggi xool nit. Doomu aadama nag boo gis ci kaw suuf nga dund ba dee rek, sunu borom mën na la wàcceel ay tolof-tolof. Du mooy première doomu aadama bu nekk ci jafe-jafe ci kaw suuf, te du nekk it dernière doomu aadama buy nekk ci jafe-jafe ci kaw suuf. Am na ñu ko gën a mettit la lool sax problème, am na ñu ko gën a mettit la problème. Mais ndeysaan ay nit dañoo jàpp rek di ko singali rek, une deux rek, ñu yàqamti rek waxu Doro Gueye ba ñu partagé, ñii di kokkali, ñii di ree, te pourtant deful kenn dara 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 dara. Kenn du génnee audio wala vidéo Doro Gueye ñu ne saaga na nit wala xas na nit, waaye mën nga génne ay vidéo Doro Gueye ne jàppale na ay doomu aadama, yërëm na ay doomu aadama. Billaay wallaay taalaay. Doro Gueye nit du wër ci TikTok bi, ci Facebook bi, ci YouTube bi génnee audio am fu muy jëwee nit wala di xas nit wala di saaga nit, amut. Waaye nit mën na génnee vidéo fu muy jàppale doomu aadama, fu muy taxawoo doomu aadama, fu muy walloo doomu aadama. Ña ca hôpital CTO de boo leen ne woon ndax xam ngeen Doro Gueye, ñu ne ndeysaan mooy kii ñu doon fekk fii ñu tëdd di ñu fayal sunu ay ordonnance. Ñi ci hôpital principal boo leen laajee Doro Gueye mu ne la kii ñu doon fekk fii di ñu jàppale ci ordonnance. Ña ca kaso ye boo ne Doro Gueye ñu ne waaw waaw moo tax tey ñu am parloir fii ci 100 mètres bi, parce que bu njëkk pour ñu wax ak sunu njaboot dañuy taxaw wajajajajajaja ñun ñëpp duñ dégg lu ñu wax, waaye bu ñu defaraatee kaso yi ca Dakar moom moo tax. Université Cheikh Anta Diop étudiants yi xam nañ ko, problème bu mosaan am seen bourse yi retard ñu ne dañuy taal, moo doon dem ba foofu ne leen bu leen taal, tee leen ci lii, xam nañ ne dangeen a soxla li ngeen lekk, lu ngeen naan, li ngeen di demee seeni dëkk, tee leen. Bu ñëwoon France, étudiants yi Sénégal yi mën nañ ma seede, ñu ngi France, c'est des milliers des étudiants, te leen doon dajale ku si nekk mu ne am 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 am, bëggul kenn tàcc ko, bëggul kenn wéy ko, bëggul kenn jàppale ko. Heureusement même bu dee nit la amel xaalis, nit la amel xaalis encore une fois. Xam nga bu ñu newoon Doro Gueye dafa bon de parce que dafa jam nit paaka daf ko rey, ñu ne kooku yées na bon na. Wala Doro Gueye de dafa fekk ay jigéen tëddee leen ñoom ñëpp rey leen, ñu ne yii kooku yées na. Wala Doro Gueye de dorog bii dugg ci biir dëkk bi moo ko fay dugal, moo koy jaay xale yi, ñu ne kooku yées na bon na. Waaye Doro Gueye benn sénégalais la amal affaire, mbiru business. Business ba dem ba ci biir am cóol-cóol, am gàllankoor, comme nu ñëpp nekk sénégalais di dugg ci business di am cóol-cóol. Di nga gis commerçant bi di jaay ceeb, am ku koy jox ceeb, ñu dem ba ci biir mu am jafe-jafe ki ko doon jox ceeb. Di nga gis jaaykatu jën bi am ku koy jox jën, ñuy liggéey dem ba ci biir ñu am problème, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc bu ñu demee ba mu am problème ak benn sénégalais, mu ameel ko xaalis te nëbbatuwul, dafa ameel kooku xaalis. Ñi ameel nit xaalis ci biir Sénégal bari na de, ba ci état du Sénégal dafa amal tubaab bi xaalis. Nguur nga xam ne moo ëpp doole Doro Gueye, nguur dafay leb ameel nit xaalis fayaguñ. Yàlla dogal Doro Gueye ñu tegoon ko fi loxo. Ki nga xam ne moom xaalisam xam na ne Doro Gueye tëdd ci kaso bi amalu ko njëriñ, Parce que nit amee la xaalis mu dem tëdd kaso, amul ko njëriñ. Yow sa xaalis nga bëgg, te nit bu tëddee biir kaso nu muy lijjantee xaalis? Loolu kooku arrangé wu ko. Mu am lu mu jox kooku, le reste mu ne dinaa ko lijjanti. Kooku looloo ko gënal mu génn ci kaso bi dem lijjanti pour mën ko jox xaalisam, kooku nekk ci leneen. Mais am ñuy jaar ci suuf di ko politiquer parce que lan? Parce que dañoo ne dafa jege woon Macky Sall. Yenn nit ñi di commentaire ci TikTok bi di ko mere yépp parce que lan? Parce que dañoo ne kii ñu àndaloon ci politique, Doro Gueye àndutoon moom ci politique, xaaral ñu saaga ko, xaaral ñu mere ko. Def leen dara. Te ñi koy saaga ñu bari di ko xas, ñu bari yàgg nañu ñëw bureau mu yëkkati dara ne tee leen pour ngeen seet lu ngeen reere, lu ngeen añee, lu ngeen ndékkee, tabaski lu ngeen amee pour xar da tabaskee gi ni. Kenn mënul compter lu mu def ci baax baax ci biir Sénégal. Mësul nekk ministre, mësul nekk directeur, mësul jiite xaalisu Sénégal. Kon kii lekkul xaalisu Sénégal. Ñu bari dañ ñoon ne dafa jege Macky Sall. Ñi ko jege xam nañu. Doro Gueye da doon jàppale président Macky Sall te yàlla tax. Ministre président Macky Sall ak directeur yi dañ doon soxla sax Doro Gueye jàppale leen. Te ñoo waroon jàppale askan bi. Mais Doro Gueye day jàppale askan bi ba di jàppale ay directeur ak ay ministre. Jàmm rek ko ñor ak salaam. Mu dëkkoon cité kër góor gi, Ousmane Sonko nii la ko doon rombee di ko nuyu du matin au soir. Ma xam ci lu bari. Ousmane Sonko du saaga Doro Gueye, Ousmane Sonko du kokkali Doro Gueye, Ousmane Sonko du saboté Doro Gueye. Kon yow miy gëm Ousmane Sonko da nga ne xaaral ma saaga Doro Gueye parce que àndut ak Ousmane Sonko, yaa ngi juum. Ousmane Sonko musul dem page Facebook am xarab Doro Gueye, musoo ko gis. Musul jël discours jékki-jékki naan classe Doro Gueye bi, musoo ko dégg. Te Ousmane Sonko tudd na fi ku ne, mais musoo gis mu tudd Doro Gueye parce que dëkkandoom la woon cité kër góor gi. Billaahi ma xam si lu bari. Ousmane Sonko Doro Gueye ay dëkkandoo lañ, seen kër yi ñu dëkk sorentewul. Jamono nii lañ doon dajee ñuy tooñante. Doro Gueye musul jàppal Ousmane Sonko xol bu bon. Ay nit yu bokk Pastef dañ doon ñëw ci Doro Gueye cité kër góor gi muy yëkkati ne leen téye leen, parce que xoolul kii Pastef la bokk wala kii Macky la bokk wala kii APR la bokk. Xam nga lu mu xool? Kii doomu aadama la, mu ngi dans le besoin, mu dimbali ko te yàlla tax. Du siggi xool nit. Musul sant doomu aadama xeexal, musul sant doomu aadama xuloowal, musul sant doomu aadama saagal. Barki yonent bi, man en personne bu ma demoon boobu bureau Doro Gueye, moo tax ma dem ba tuddee ko doom. Barki yonent yàlla Muhammad. Lan lay wax kali yow de, bu ma doon dégg nit ñi duma toog ak yow, parce que nit ñi bari dañu naan nooy toogee ak saagakat bii. Mu ne la bu ñu dawee saagakat yi wala xeexkat yi, kan moo leen di andiwaat société bi? Kan moo leen di andiwaat ci société bi? Bu ma toogee ak moom lan la lay wax? Góorgóorlul, di nga dégg lu ne, mais xoolal man Doro maa ngi dégg lu ne, mais est-ce que gis mës nga gis ma tontu? Du siggi xool nit. Barki yonent bi. Moo tax ma jur sama doom ma tuddee ko ko, ndax baax bu nekk ci moom. Yéene pour doomu aadama am alal bi nekk ci moom, yéene nit ki am jàmm gi nekk ci moom, sutura gi nekk ci moom. Te billaahi ba ma ko xamee yàggut, du xaalis. Ñi ma defaral Doro Gueye si gën a tuuti, mayuma oto, mayuma kër. Parfois nag mu nekkat weccet ne am ay nit defal nañ ma junni yoon lopp Doro Gueye lu ma defaral, tuddeewu ma ko doom. Mais dangay toog ak moom mu lay conseiller, di la andiwaat ci àdduna, di la ne muñal. Te bu la koy wax du la siggi xool, day sëgg di téye téléphone am di moom daal mënu la siggi di la xool. Barki yonent bi. Moo tax ma jàpp ko, ma def ko sama biir. Du dërëm nag, barki alxuraan, du xaalis. Billahi wallahi wataalaahi. Nit ku rafet xol, nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku jullite, nit ku gëm yàlla. Moo tax du torox mukk. Yéene nañ ko lu ne torox tànge. Ba nit ñi sax ba ñuy dégg PDG Doro Gueye, da ngay gis ay na ban PDG la, PDG Dóorkat. PDG bi mooy Pape Doro Gaye, turam la Pape Doro Gaye, loolu mooy signifier PDG. Moo tax ñi xamuloon xamuñu.
PDG Doro Gueye, PDG bu amul bureau, PDG turam la Pape Doro Gaye, moo tax ñuy naan PDG Pape Doro Gaye. Au lieu nga ne Pape Doro Gaye, nga ne PDG. Ku xamul xamul. Kii yorul xaalisu nguur ba yenn nit ñi tey bu ñu yeewoo, bu ñu ndékkiwul, ñu yaakaar ne Doro Gueye tax ndékkiwul. Nga dégg tey ci revue de presse yi, ndeysaan, ñu ne Doro Gueye teg nañ ko loxo Paris, Interpol moo ko jàpp, parce que nuñ ko signalé la. Parce que Interpol foo mënti nekk ci àdduna ñu lay wër ci yu garaaw, dinañu def ba tout ñëw ne la karal jàpp la, parce que dañuy bañ nga nekk danger ci àdduna bi. Boo dee terroriste, Interpol jàpp la. Jaaykatu drogue, Interpol jàpp la. Raykatu nit, Interpol jàpp la. Mais Interpol ba mu defee liggéeyam, ñëw jàpp Doro Gueye, yóbbu, déglu ko, juge bi déglu ko France, lan la? Xaalis laa yoreel nit. Ñu ne demal, demal dox yi, demal sa yoon, va jouer, demal, vas-y, vas-y, demal. Fii amul ku dul am bor. Interpol amul jot di ñëw di jàpp nit ku yoreel nit xaalis. Bu doon xaalisu état la sàcc sax, ñu ne lii de ay fonds la yi nga xamante ni français yi wala américains yi dañ ko jox sénégalais yi pour ñu tabax si ay école, ay hôpitaux, benn nit sàcc ko ñëw daw Europe, loolu sax Interpol mën na la jàpp pour ne la dellool xaalisu askan bi. Mais nit ak nit privé yoreel nit xaalis, nguur bëgg sàqetu si ginnaaw, bëgg sonal nit kooku, tubaab du seetaan loolu. Moo tax bi ngeen déggee ci revue de presse yi depuis tey suba, ñu bind ko depuis démb ci seen journaux yi ba muy génn 1 heure du matin, amul journal bu ko bindul. Ñu xëy tey revue de presse ko à la une: Doro Gueye arrêté par l'Interpol, son rapatriement en cours. Di ngeen xaaraat de, incha Allah di ngeen xaaraat bu neexee Yàlla, incha Allah di ngeen xaaraat ba gis rapatriement Doro Gueye. Di ngeen xaar ba gis rapatriement Doro Gueye, incha Allah. Du ngeen ko gis de. Fu mu ne nii mu ngi biir këram tëdd jàpp njàmburam. Si ngoon la ñu gëj a déggante téléphone. Yàlla moo koy dimbali. Ndax lan? Ndax yu baax yi mu doon defal doomu aadama yi. Parce que doomu aadama kañ ngay gis ndimbalu sunu borom nga nekk ci jafe-jafe, ñépp yaakaar ne tey nga cóolle, tey nga dee. Moo tax woykat bi ne di nga jéng mais doo daanu, di nga def nii mais doo egg teer. Baax baax yi mu doon defaral doomu aadama yi, nit ñi de ko ne Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Ay maire yu màgget yoo xamante ni dañoo ñëw naan man de dama war a opérer samay bët, man de dama amee cancer, man de dama amee patati pata, mu yëkkati ne am. Gàmmu jot mu yëkkati ne am. Màggal jot mu dem ba ci sëñ Muntaxa Mbàkke mu ne am, sëñ bi ñaanal ko. Tiwaawan jot noonu, Kaolack jot noonu, ñooñu di ko ñaanal. Xaalis la, fii ñëppay am bor. Booru nit ak nit lu si yoonu beneen nit. Boru nit ak nit, Kaliphone bu yoralee Momadou xaalis, yow Tafa lu sa yoon? Dañu wante dëgg. Yow mii di ma seetaan, amel nga nit bor, wala sa papa amel nit bor, wala sa yaay. Pourtant bëggoo Kaliphone wax si yoonu Kaliphone nekku si. Donc lan moo tax ay nit di si puruxlu, di si soxor? Ñen ne way état bi tey jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti. Doro Gueye buñ ko jàppoon tamit ku muy fay, bu ko fayee kooku du ngeen gis 1000 francs mu ñëw ci état. Privé la amal nit, nit keneen la amal bor, du état, du nguur. Xam nga bu doon nguur la amel xaalis, bu delloo xaalis bi, xaalis dem keesu nguur, ñu ne mën nañ ko dugal ci jëndu ceeb bi wala dëwlin, mais du nguur la yoreel xaalis. Ndeysaan, te doomu néew di doole bi rek ñooy toog di ko xas. Ñi nga xam ne tey si guddi nii nii, est-ce que reer nañu? Billaahi, est-ce que reer nañu? Ki nga xam ne mu ngi Almadi, jënd këramam, am immeuble am, gaare huit huitam, gaare quatre quatam, toog ci biir këramam, climatiseur di ko kii, muy taal TV5 di seetaan, kooku talul commentaire naan sàcc la, amul jot bi. Mais ki nga xam ne sànq bu dee reer na, papam day ñëw toog, yaay toog, bàjjan toog, tante toog, nijaay toog, goro toog, doom toog, sët toog, ñoom ñëpp ñu wër benn bool Ku si tëbb ñaari tëbb ceeb ba jeex, ceebu keccax, ñooñu dañooy ñëw di lijjanti. Moo tax di ngeen dee si torox. Nit da ngay laabal sa xol, yéene ñëpp jàmm. Ku nekk si jafe-jafe nga ne Yàlla sunu borom, Yàlla na ko Yàlla teggil jafe-jafe yi, parce que xoolal bu doon yow la bala mu doon sa papa. Dañoo te dëgg rek, parce que dañoo ne Sénégal dëkk jullit, Sénégal dëkk jàmm, dëkk salaam. Nit mu nekk si tolof tolof, bul bég si tolof tolofam bi. Ne ah sunu borom, Yàlla na ko teggil nattu yi, Yàlla na ko teggil yii jafe-jafe yi. Loolu mooy rôlu jullit, loolu mooy rôlu doomu aadama. Mais yow jàpp nañu benn Doro Gueye, waaw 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 waaw, jub jubal jubanti, jub jubal, lu la si loo jub ak loo jubal ak sa papa lu mu jubal ak lan la jub. Mais boo gisee nit naan jub jubal jubal, boo ko xoolee yére bu mu sol motul 100 dërëm, billahi. Boo xoolee compte bancaire amu ko, torox tànge ba yowmal xiyam. Nit ku soxor dellu ginnaaw rek. Ba nga déggee jàpp nañu Interpol, jàpp na Doro Gueye, gisoo kenn si nguuru Ousmane Sonko kuy takk costume sax, ku tane ku bind page Facebook ne way jub jubal, taluñu ko. Mais kaña gi, kaña gi, doomu néew di doole bi, doomu waaskatu jën yi, ndeysaan, ñi nga xam ne seen yaay bu jaayu jiwul yaboy fajar bi 5 heures du matin dem ba 11 heures mën a ñibbi si jënd fonde, du ñu ndékki, ñoo ñooy toog ndeysaan di si wax. Mais kii ñaanu waajur la am. Boo ko jege woon dëgg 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 dëgg, nga xam ne doo yéene safaan Doro Gueye. Amul ku ko gën a rafet xol ci Sénégal, billahi wallahi wa taala, amul ku ko gën a rafet xol ci Sénégal, amul. Te doomu aadama rafetal xol, doomu aadama il suffit nga rafet xol rek, Yàlla xol lay fay. Moo tax du nekk si jafe-jafe. Moo tax di ngeen déggoon tey suba turam ci internet bi, YouTube. Ah, boo gisee YouTube bi nag nga yaakaar ni Doro Gueye ay fetal lañ ko jàppee. Waaw, lu ne ngay dégg. Clara nag wax nañ ko si lu ne, du ci dara, ndax dëgg fa Yàlla Clara yéenewul Doro Gueye safaan, Clara yéenewul Doro Gueye musiba, parce que lu mu dee dee sekk nañu ay doom. Te Doro Gueye dafa bëgg Clara, Clara dafa bëgg Doro Gueye. Yàlla moo def loolu. Souvent nag ay nit mën nañu nekk ci jafe-jafe, comme jëkkër ak jabar bu ne buy nekk ci jafe-jafe, fi àdduna lañ ko fekk. Jëkkër ak jabar boo gis souvent dañuy am jafe-jafe, mais du dañoo yéenante safaan. Doro Gueye yéenewul Clara dee, Clara yéenewul Doro Gueye dee. Ku la yéene kaso ku ne yéene na la dee. Clara boo ubboon xol bi yéenewul Doro. Bu Clara amoon tey jii les moyens, du dégg turu Doro Gueye ñu koy ŋawti ŋawti ne amal na nit xaalis, da koy fayal ba mot sëkk, billaahi. Moo tax nit ñi nañu teey, nañu dal, nañu teey, nañu dal, bàyyi yàq der bi. Lii ay jaar-jaar la. Heureusement reyul nit. Xam nga bu doon dafa rey nit ba yowmal xiyaam dootul baax, parce que rey na nit, ñu ne bu deewee safara la jëm, parce que ku rey nit souvent safara nga. Loolu gën a garaaw fop. Mais déggoo ko ŋawti ŋawti bi ci réseaux sociaux yi. Barki dem boo njaay ñu def fii kaa am benn xale bu góor doon tëddee yaayam bi ko jur, loolu gën a metti fop. Mais déggoo ŋawti ŋawti bi, déggu leen ko revue de presse, seconde lañ ci wax ñu jàll. Mais yoral nit xaalis, loolu du dara. Bu ko fayul tey mën na ko fay suba, bu ko fayul suba mën na ko fay gannaaw suba. Ay temps la rek, day jeex. Ay temps la, day jeex. Lenn na bon mooy diw de day jaay dorog, loolu de musiba la. Diw de reykatu nit la, loolu de musiba la. Diw de day dem di agressé ji, loolu de musiba la. Waaye diw yoral na diw xaalis, loolu du musiba. C'est la vie, ci àdduna lañ ko fekk, dafa bokk ci àdduna. Yore nit xaalis, businessman boo gis amel na nit xaalis, loolu du problème. Moo tax nag alhamdulilahi rabbil alamin ba li nga xamante ni yenn nooni loolu lañu bëggoon dalul PDG Doro Gueye. Yàlla na Yàlla yokkal ko jàmm ji, Yàlla na Yàlla ubbil ko, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Rama Maki maa ngi lay nuyu, doomu Doro Gueye la ndeysaan. Doro bëggul sax li ñuy def ni toog di wax, barke yonent Yàlla Muhammad, bëggu ko sax, bëggu ko sax.
Parce que nitu sutura la, nitu jàmm la, nitu kersa la. Billaay, nitu kersa.